Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dooteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la daan defee istixaara. Ngir tontu loolu, dañ koy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na xeet wi ci xadiis boo xamante ne bu wér la, ñëw ci téere yi gën a wér yi toxal ay waxam. Mu wax ne kenn ci yéen, saaba yi la doon waxal ak mboolem jullit ñi war a ñëw seen gannaaw. Nee na kenn ci yéen su fekkente ne dafa am mbir mu ko ñor, mu nar caa dugg wala mu nar caa am benn position, mbir mu la ñor nga nar caa dugg wala nga nar koo won gannaaw wala position boo ca mën a am, nee na bu boobaa na nga julli ñaari rakka yoo xam ne du farata. Kon loolu moo ci njëkk, mooy nit ki bu fekkente ne bëgg naa istixaara, li mu war a njëkk a def mooy mu daal di jàpp julli ñaari rakka yoo xam ne du farata. Bu jullee ba sëlmal, ci lay ñaan ñaan gii. Mu ne moo tax yonent bi ne ginnaaw bu paree mu wax ñaan gii, mu ne: allahumma inni astaxiiruka bi ilmika, yow Yàlla man maa ngi lay tànnaloo ci sa xam-xam, maanaam nga tànnal ma li nga xam ne moo gën. Wa astaqdiruka bi qudratik, yow Yàlla maa ngi sàkku kàttan, ndax yow yaay ki nga xamante ne yaa am kàttan. Wa asaluka min fadlika al azim, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ci sa ngëneel lu màgg li. Fa innaka taqdiru wala aqdir, yow Yàlla yow yaa am kàttan, man nag awma kàttan. Wa taalamu wala a'lam, yow Yàlla yaa xam li gën ci man, waaye man de xawma li gën ci man. Wa anta allaamul xuyub, ndax yow Yàlla yow yaay ki xam li fàddu, maanaam li ñëwagul ak li nga xamante ne moo génn sama xam-xam man, fàddu ci man, yow yaa ko xam, ndax yow yaay ki xam li fàddu, dara wumpu la. Allahumma in kunta taalam, yow Yàlla su fekkente ne xam nga ni anna hadha al amr, ne mbir mii may waaj a dugg wala may waaj a am position bu ma ci am. Foofu nag fi ngay tudde mbir ma, bu fekkee na ngay bëgg a takk soxna nga ni bu fekkente ne xam nga ni diw mii may bëgg a takk, bu fekkee ne da ngaa bëgg a tukki nga ni tukki bii may bëgg a tukki dem bërëb sàngam, bu fekkee ne da ngay bëgg a liggéey ci place nga ni bu fekkente ne liggéey bii may liggéey ci place bii, bu fekkee ne ngay jënd kër nga ni kër gii may bëgg a jënd, loo mën a am ci soxla foofa nga koy wax boo egg, boo ñaanee ba egsi fii. Bu fekkente ne xam nga ni mbir mii moo gën ci man ci sama dund, sama àdduna, li gaaw ak li ñëw, bu boobaa faqdurhu lii, Yàlla na nga ko dogal, wa yassirhu alayya, te Yàlla na ma ko yombalal. Wa in kunta taalam, su fekkente ne xam nga ni mbir mii anna hadha al amr, ne mbir mii may dugg, foofu da ngay tuddaat mbir ma, aajo ba nga bëgg, nga ni bu fekkee ne xam nga ni mbir mii gënul ci man, nga continuer ñaan nga ko ginnaaw bu nga ko tuddee nga continuer ñaan nga, bu boobaa nga ni fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil xayra xaytu kaan summa raddini bi. Bu fekkee ne gënul, yal na nga ko fanq, yal na nga ko génnee ci sama xel, te mbir moomu Yàlla bu mu yomb ci man. Te bu boobaa ginnaaw ba nga ko fanqee, yal nag ma dogalal li gën ci man ak fu mu mën a ne, te nga def ma ma gërëm dogal booba nga xamante ne moom nga dogal ci man, loolee nga ma tànnal ma gërëm ko. Nii la ñuy istixaara. Bu ko defee boo istixaara noonu tànnaloo nga Yàlla ba noppi, bu boobaa mbir ma ngay sàkku bu yombee Am nga xam ne Yàlla la ko tànnal. Bu fekkente ne yombul, nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo la ko fegal, tànnal la leneen. Wallahu aalam.